Sama mbokk patriote yi, maa ngi leen wax na ne justice bii, man awma ci yaakaar. Justice bii mooy fi Macky Sall tegoon. Gis nga Pastef, jëruñoo sax défendre quoi, jëruñoo défendre. Te gis nga justice bii, giñ ñaa ko ci Yàlla ne mooy justice waa APR bi la. Yéen patriotes yi yépp, sama gis-gis man, ku ci def erreur, kaso bi nga jëm. Waaye gis nga waa APR ñiy lekk àlli réew mi, nekk ci dëkk bi sosalaate, ñooñu du seeni dossier du mujj fenn. Justice moo amagut ci dëkk bi, justice moo amagut ci réew mi. Pastef dañoo fal ay ministères yu xamul dara. Justice bi tamit dara liggéeyoo nañ ko fi. Bu demee ba sëñ bi wala Adama Fall, ay Assane Diouf ñi ñuy coow nii du mujj fenn. Adama Fall du mujj fenn, Farba Ngom du mujj fenn, ngeen ci yéen tamit noonu. May wax ne yéen patriotes, yéen rek yéen a ci loro quoi. Gis nga nguur gi nii, jëruñoo faral quoi. Xool naa xool, jëruñoo faral quoi. Da ngay sonn ci ñoom, waaye ñi bëgguñu seen bopp.
Man moom awma yaakaar ci justice bu Sénégal. Te li ma ci jàngat mooy taxawaay ba ñu amoon démb, ñu waa justice bii di xeex Ousmane Sonko ba muy nekk opposant, taxawaay boobu ba léegi moo fi am. Ba léegi lu laa gis, ndax man jàpp naa ne ay nit bi ñu toogee di saaga premier ministre en tant que institution, nga xam ne kenn sañ toon ko def ci biir Sénégal gii, justice bii mel ni ku muuma. Mën naa wax ne xeex ba ñoon xeex Ousmane Sonko ba muy nekk opposant ba léegi, loolu moo fi ne. Tànk yooyu lañ aw ba léegi nag. Léegi nag ni ñuy mujjee mooy ñun waa Pastef ñooy bàyyi di yóbbu justice ci, ñooy bàyyi di yóbbu nit ci justice bi, donte ñoo nekk ci gouvernement bi, mais dañ koy bax. Képp ku ñu tooñ, dañ dog fajal ko ci bopp te dañ ko yóbbu justice, parce que lu ëpp tuuru. Dañoo muñ ba sonn, mëntuñoo muñ, dañoo sonn ci yéen. Nañ di saaga Ousmane Sonko 24 ci 24, mëntuñ koo muñ.
Réew moo xam si da ngay nekk ci opposition bi, ñi lay duma te doo ci man dara. Nga jël pouvoir bi, ñi lay saaga ndey te doo ci man dara. Ah waaye bii réew, damay ragal ngeen sonn ci sàcc yi, jàpp ñëpp yóbbu ci juge, ñi bàyyi ñibbi seen kër. Man réew mi Ousmane rek laa xamul nu ma koy def, mais kon barki Sëñ Tuubaa banaa cee wax bii réew.
Sama gars yi, na ngeen def? Dama bëgg a nom de Dieu de bordel de merde, ñu wax ñu exactement à quoi joue suñu justice bi, parce que man personnellement, je commence à en avoir par-dessus la tête. Comment est-ce que une personne peut insulter le premier ministre, des gens qui se permettent de se mettre d'être dans des plateaux de télévision, dans les sites internet, d'insulter le président de la République, le premier ministre? Ñooñu bu ñu demee devant la justice, la justice libéré leen. Sama gars yi, dites-vous bien que le système est toujours là et le système est dans la justice, dans cette justice là. Ñun ñoo leen fal. Biñ leen di fal, yaakaar moo tax ñu fal leen. Mais nag, pour dire vrai, yaakaar boobu mu ngi commencé yàq, mu ngi commencé tas. Franchement, j'aime beaucoup le président Ousmane Sonko, j'aime beaucoup son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais en toute honnêteté, pour vous dire vrai, benn, la justice, façon bi muy dawee, c'est trop lent, trop, trop, trop. Tout le monde en parle, tout le monde en parle, mel ni comme les gens le disent dans la rue, mel ni comme dañu ragal ñi fi ne. Man personnellement, man mënuma supporter ñuy saaga Ousmane Sonko à longueur de journée. Man mënuma ko supporter. À la fin, man désormais, ku saagati Ousmane Sonko, ma saaga ndeyam, parce que dama muñ ba sonn ne justice, justice dina def liggéeyam, justice. Et finalement, je vois que la justice n'y fait absolument rien. Et ne soyez pas étonnés à ce que demain Farba dem wuy ji, ñu ne ko demal ñibbi sa kër. Ne soyez pas étonnés. Ah gars yi nag, ngeen jéggal ma parce que sama xol dafa neexul. Comment est-ce que un Adama Fall, ah, wax li mu wax, dem justice mu ba ñu bàyyi ko mu ñibbi këram? Sama gars yi, man j'ai des doutes, ngeen jéggal ma, j'ai des doutes.
Salaamaaleykum. Donc waaw, message moom maa ngi ciy jot lu bare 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 depuis verdict bi mu génnee ci affaire Adama Fall. Jot naa ci message yu bare bare bare, mais wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg dëgg rek, pour man lépp a ngi dox ba mu des justice.
Pour man lépp a ngi dox ba mu des justice, te justice bi moo nar a yàq lu baree bare. Tey patriote yu bëri seen xol neexul. Tey patriote ñépp sax laay wax, man wóor na ma ni Ousmane Sonko fa mu nekk xolam neexul. Man wóor na ma ni Ousmane Sonko fa mu nekk xolam neexul. Te bu leen fàttee ci élection législative yi bi ñu Ameth Ndoye bi ñu ko defee 15 jours, Ousmane Sonko génn na ci benn meeting, mooy bi nga xamante ni attaqué nañ cortège bi à Saint-Louis. Bi muy wax Tëngéej, wax na ni ci justice bi ay ñoo koo xamante ni dafa dawal sans permis, mbëkk nit, ñu jugé ko, may ko 15 jours, bàyyi ko, jox ko 15 jours, parce que ñoom dañoo ñëw bëgg a def rupture, bëgguñu def li nga xamante ni moo la fi nguur fi passé daan def. Te normalement loolu mooy yoon. Te bu ñu bàyyee nag justice def liggéeyam kese, tey Adama Fall kaso la waroon dem. Bu justice defoon liggéeyam kese ci li nga xam moom la Adama Fall wax, la xew ca tribunal ba, jugement ba na mu demee, nañ ko tegalee bagage yi, li nga xam te moom la wax ñu tegal ko ko ba muy jooy foofu sur place, juge bi bu defoon li mu war a def, Adama Fall kaso la war a dem. Donc juge bi moo deful liggéeyam, te lii dafa war a dakk. Juge bi moo deful liggéeyam, maanaam jarul président di woote, jarul premier ministre di woote, comme ni ko Macky Sall daan defee. Nga xamante ni verdict génn na ci Ousmane Sonko, ñu jugé ko, mooy juge Keïta, juge président Ousmane Sonko joxe verdict. Madiambal Diagne taxaw ci journalam ni juge boobu noonu Pastef la far. Macky Sall toog ak Barthélémy Dias ni ko ci première instance bi affaire bi da leen a rëcc, mais deuxième instance bi dinañ def li ñu war a def. Moom Macky Sall dafa téewoon loxoom ci justice bi, def lu ko neex, di woo ay juge, bàyyiwul dara. Mais bu ñu bàyyee rek justice def liggéeyam, waa APR bi su nekk ñoom ñooy war wax wala ñooy jëf loo xamante ni da leen di yóbbu kaso, te jarul maanaam premier ministre def intervention, daru président def intervention. Bu ñu àttee dëgg yoon kese, kaso la jëm. Moustapha Diakhaté bu ñu àtte woon yoon kese, 6 mois dina ko def ci kaso bi. Ameth Ndoye bu ñu àtte woon kese kese, 6 mois dina ko def ci kaso bi. Mais justice bi moo nekk di sox ak patriote na dañoo muñ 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 ba agsi fii. Bu tey bi nag moom dafa ëpp bi nga xam te ni mooy bu Adama Fall bi. Li mu wax dafa rëy, ñëpp teg seen bët, ñëpp xam ne li mu wax dafa rëy, amul kenn ku ko jàppale, kenn mënu koo jàppale, ndax li mu wax dafa rëy. Nga taxaw ci tribunal bi, mu wax li muy wax, def li muy def, ñu taxaw ñu relax ko, mu mel ni deful dara. Loolu neexul ci xol. Amul benn patriote bu kontaan tey, muy man, muy Ousmane Sonko, muy keneen ak keneen. Mais loolu moo war a tax ñu war a raxas justice bi. Ñi fi nekk nii, ñu ci bëree bëree bëri, Macky Sall moo leen affecté, indi leen woon, indi leen ci, indi leen fi. Maanaam ñu ci bëri, ñeneen ci ay région bi lañ, région lañ nekkoon, ñeneen ñi feneen lañ nekkoon. Macky Sall moo leen indi woon à Dakar pour ay mbiram. Moo tax du ma ni juge bi ci la bokk de, mais am na ñu bëri ñoo xam te ne dañ leen war a raxas, jëlee leen fii, sànni leen, indi ñeneen teg leen fi. Il faut ñu xoolaat juge yi fi nekk, parce que c'est gis nga bu ñu continuer nii, justice bi moo nar a indi fayonte, parce que bu ñu continuer nii, patriote yi ñooy fayul seen bopp. Bu ñu continuer nii, nit ñi ñooy fayul seen bopp. Bu ñu continuer nii, nit a lay tooñ, nga ni du ma ko yóbbu ci yoon, maa koy fajal sama bopp. Ki nga xam te ni mooy Abdou Nguer, li mu wax enseignant bi tey ji, famille enseignant bi, ay doom ak yooyu mun nañ ko fajal seen bopp, te justice bi deful liggéeyam, foofu lañ jëm. Ni ko sax Assane Diouf li mu wax président Ousmane Sonko, bu ko justice fajul, patriote yi fajal ko seen bopp. Te loolu baaxul. Justice yenn yi am na yoo xam ne justice bu ko defee sax day aar nit ki, day aar nit ki, parce que nit ñi, gars yi, boo leen tegee ci yoon ñu nekk ay nit. Ana Ahmed Suzanne Camara, da ngeen ko déggati parce que dañ ko teg ci yoon. Ana Bah Diakhaté, mi ngi génne ay quelques vidéos, mais dañ ko tëjee ci kaso bi, teg ko yoon. Te ba ñooñu nga fen ñan ñoo leen tëjoon nag? Nga defee ñooñu ñan ñoo leen yóbboon ci kaso? Pourtant juge yi ñu yóbbu Tamba ñoo yóbbu ñooñu ci kaso bi de, ñoo yóbbu Bah Diakhaté, ñoo yóbbu Suzanne Camara ak ñeneen ak ñeneen. Dañoo war a juge yu bari fii dañ leen fa war a jëlee, ay complice lañ. Man j'ai pas awma confiance ci ñoom. Juge moo def jël décision, te bu jëloon décision normalement rek, Adama Fall ci kaso bi la jëm. Neexul ci xol, mais ministre de la justice war na, président Ousmane Sonko war na ko woo, teg affaire yi ci yoon, parce que sinon bu continuer ni nit ñi ñooy fajal seen bopp. Bu ñu xamee ni boo demee justice doo am li nga bëgg. Ni ñu ko sax Mati Sarr Niang, fii lañ ko fi attaqué bi ñu convoqué kii, comment il s'appelle encore, Bougane, ñu dóor ko fi, xaañ ko, mu porté plainte. Ba léegi plainte ba dara. Patriote yi boobu ba léegi ñu ngi porté plainte, mais seen plainte du mujj fenn. Diouf Lambaye porté na plainte moom it, mais plainte am mujjul fenn. Ñu ci bëri ñu ngi porté plainte, seen plainte du mujj fenn, duñ ko sax instruire. Fan lañ ko teg? Mais ñi ngi leen di xaar ci kaawu Assane Diouf bi ba xam fan la wànneen di mujj bëtam. Ñëpp gis nañ Assane Diouf wax, nañ seetaan xool ba xam fan la ñu mujj.
Salaam sama gaay yi, tey damaa xëy gis Adama Fall, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Te Adama Fall moo taxaw ci télé bi, nee na rakk Ousmane Sonko mooy jaay visa yi nga xamante ni moom la may booy pour ñu dem Espagne wucci di ci tool yi. Ñu jàpp ko tey, attew ñu ko de, dem na ñibbi këram. Bërki démb gis nañ fi doomu Idrissa Seck, ñu ne dañ koo jàpp ci drogue.
Ñu tëj ko 2 mois, 3 mois, may ko liberté provisoire. Gars yi, xam ngeen la sunu justice bi, il est temps ñu wax ak ñoom. Yéen nag, yéen a ñu lor ba ngeen ñëwee di woote ay rupture. APR bu ñu amee fit nekk ci plateau yi di saaga Ousmane Sonko wala ñu taxaw di am ay sañ-sañ te heure bi waroon leen fekk ñu làqatu ji, sunu justice bi moo leen ko may. Abdou Nguer bu mënee taxaw di wax Ousmane Sonko lu ko neex bay taw fii di am buzz, ñu koy jox ay meilleurs chroniqueur, sunu justice bi moo tax. Ñun nag du ñu yatu dayu kenn. Ba ñu waree xeex, xeex nañ. Ba ñu waree ñàkk suñuy cër, ñàkk nañ suñu cër. Jàpp nañ ñu, tëj nañ ñu ci kaso yi, ñàkk nañ ci seeni cër. Beneen bi mooy ministre de la justice bi ak ministre de l'intérieur bi, bu remaniement amee dañoo war a tëb, parce que ñii dañuy dawal ay sentiment te système bi ba léegi mi ngi ci biir justice bi. Macky Sall tëj na fi ba tëj jigéen bu ëmb. Macky Sall jàpp na fi nit tëj ko ngir lan? Reetaan bu mu reetaan, 11 mois. Macky Sall jàpp na fi maire Amidia, tëj ko ñaata at, ñaata weer. Ngeen bëgg a nekk fii di dawal ay sentiment ci sàcc yeeg mbaamu xaraam yi. Ah, koo ci convoqué mu dem ñëw. Moustapha Diakhaté barki Demba Ndiaye, 3 mois lañ ko dóor mu génn di daggi saaga, lu ne mu ngi koy wax. Encore une fois, bu ñu wóoree ne amuñu preuve, bu ñu convoqué kenn, comme que réew mi dañ ko bëgg a bàyyi ci ay dajale askan beeg waxtaan ak dialogue ak jàmm ak fii la xari jaar, comme que noonu ngeen bëgg a yoree réew mi, dem leen, bonne chance. Gis nga, boo leen deful nang la daloon Macky moo leen di dal. Seen noonu démb ñooy wëlbatiku après di leen tagg, ñi leen doon xeexal ñooy wëlbatiku tey nekk seeni noonu. Il est temps ngeen jël seeni responsabilité. Justice bi ni muy fonctionner baaxul. Woo nit, convoqué ko, juge woo ko, bàyyi ko mu ñibbi. Kon ça veut dire que lu mu wax dëgg la.
Bon, salaam salaam gars yi, nuyu naa leen baax a baax, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Vraiment bëggoon a indi quelques éclairages par rapport ak libération Adama Fall. Adama Fall, gis ngeen ni ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw, ay kàddu yu grave sax, teg ko ci ministre de emploi Abbas Fall, sosal ko, tuumaal ko kàddu yoo xamante nii nag, ginnaaw ba mu ko yëkkatee mu jur coow lu rëy ci réseau yi. Ci la procureur de la République woolu ko. Ginnaaw ba mu ko wooloo, ñu placé ko garde à vue. Ci la ko procureur déglu, placé ko sous mandat dépôt, yóbbu ko nag flagrant délit, ñu war koo atte. Donc ginnaaw bañ ko attee tey jii ne nag ci mercredi bi, juge bi ko atte dafa décider libérer ko, maanaam relaxé ko, mu dem ñibbi këram. Loolu nag dafa jur coow lu rëy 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 rëy, parce que ñu baree baree bari mënuñoo comprendre pourquoi ginnaaw kàddu yu garaaw yooyu noonu Adama Fall yëkkati ko, juge bi bàyyi ko mu dem. Te man ma bokk ñi nga xamante ni mënuñ koo comprendre. Mais li nga xamante ni moom laa bëgg a leeral, parce que dama gis patriote yu baree baree bari di attaquer ministre de la justice, di attaquer procureur de la République. Ma bëgg a leeral foofu ne muy ministre de la justice, muy procureur de la République, ñoom lii seen liggéey ñoom def nañ ko. Ginnaaw ba Adama Fall yëkkatee kàddu yi, procureur moom moo autosaisir, daal koy woo, placé ko sous mandat dépôt. Comme que nag li mu wax flagrant délit la, lépp ñu ngi ci teg suñu bët. Lii yoon mooy que mu dem flagrant délit, ñu àtte ko. Léegi nag juge de siège yi nga xamante ni ñoom ñoo war a àtte, ñoom procureur yilifu leen, ministère de la justice yilifu leen. Donc lu jëm ci wàllum gouvernement bu amul benn dogal boo xamante ni dañ koy wax juge yi ñu koy dogal. Foofu nag la problème bi nekkee, parce que vraiment juge yi fi nekk nii doo comprendre quoi. Mais li nga mais pièce bi nga xamante ni moom laay bañ ñu tombe ci mooy que ñu yaakaar ne c'est le ministre de la justice moom moo deful liggéeyam wala procureur. Xam nga ñun jamono Macky Sall dañoo miinal lu jaarul yoon, maanaam patron da ngay gis ku wax dara, bu ko procureur convoqué, au lieu que mu yóbbu ko flagrant délit, parce que li mu wax dañ ko war a àtte flagrant délit, mais da koy day jël dossier bi yóbbu ko instruction. Procureur da daan violer loi boobu noonu, procureur bi defu ko. Ñaareel ba, buñ la yóbboo ci juge de siège yi bañ la war laa àtte, maanaam gouvernement bi à travers ministère de la justice dañ daan complot ak juge yi, maanaam pour que yow peine bi nga xamante ni moom lañ bëgg ñu daan la. Par exemple, bu ñu bëggee éliminer benn opposant, fexe ba juge bi ko war a àtte ñu corrompre la ci suuf, wax la peine bi nga xamante ni moom lañ bëgg nga daan ko pour que du mën a nekk candidat. Léegi nag gouvernement bi ñoom niwuñ ci loolu, mais li nga xamante ni ci gouvernement bi la aju, muy ministre de la justice, nga xamante ni premier ministre moo ko yilif, président de la République yilif ko, ministre de la justice yilif procureur, ñoom ñaar lii seen rôle def nañ ko, mooy que waa ji ginnaaw ba mu waxee lu ñaaw, yóbbu nañ ko, placé ko sous mandat de dépôt, yóbbu ko flagrant délit. Bi mu ñëwee juste war koo àtte aussi, procureur sàkku nañu ñu tëj ko 6 mois de prison ferme. Xam nga ne kon procureur bi moom lii liggéeyam def na ko ba mat sëkk, mais nag juge bi moom kenn yilifu ko. Procureur li man mooy sàkku ne tëjal leen ma ko lii, mais juge bi nag moom mooy xool lu ko neex mu tëj ko ko. Ginnaaw ba procureur sàkkoo ñu tëj ko 6 mois de prison ferme, juge bi moom gisul loolu. Moom li mu décidé mooy que Adama Fall lim utilise ci ay conditionnel dafa bëri, maanaam affirmé wul daal, jëlul ay responsabilité am carrément, ñëw nangu ne lii mu wax nii maanaam da ciy dëggal boppam, mais moom lim utilise ay conditionnel maanaam dafa bari. Léegi nag ci la ko procureur daan ne ko relaxé naa la pour mu dem ñibbi. Mais li nga xamante ni moo ci des nag mooy que vraiment justice bi yayoo na jubbanti gu baree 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 bëri, parce que juge yi nga xamante ni ñoom ñooy àtte, li ñuy def vraiment kenn mënu ko comprendre. Benn ci man mii, parce que ñi ñu fi jàpp ñëpp, ku si nekk da nga def njombe lu rëy, ñu jàpp la, au lieu que ñu àtte la, teg daan yi war sa kaw, mais da ngay dem saa buñ ci jàkkaarloog juge dañ leen di libérer. Mais loolu quand même kenn mënu ko comprendre. Faw ñu def ay réformes yu xóot a xóot a xóot ba mu egg ba laal juge de siège yi. Problème bi niwul ci ministre de la justice mi ñëpp di attaqué, niwul ci procureur, mais juge de siège yi nga xamante ne ñoom ñooy àtte te kenn yilifa leen, ñooñu noonu ñoom ñoo war a xam ne vraiment lii seen liggéey mooy que ku def lu dul yoon ñu teg la daan bi war. Waaw, mais vraiment ñu gën a comprendre que ne affaire bi du ministre de la justice, du procureur de la république, mais aussi ñoom ñaar ñu ngi leen di encourager, surtout le procureur financier, ñu gën a baral jéego yi, affaire yi yeex na trop. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax a baax baax. Loolu laa ci bëggoon a leeral rek, ñu bañ a yaakaar ne affaire bi ci ministre de la justice wala procureur. Ñoom ñaar ñëpp du si kenn. Ñoom ñaar lii seen liggéey def nañ ko ba mat sëkk sëkk sëkk, mais juge de siège yi war a àtte ñoom ñooy problème bi dëgg-dëgg, te réforme yi dafaa war a àgg.
En fait, j'ai trop mal ci justice bi ni muy doxee nii quoi. Dafay mel ni justice bi dafa nekk complice quoi ci li ñuy def Ousmane Sonko, li ñu koy wax. Parce que wax ji du lu bees quoi. Ousmane Sonko, li ñu koy saaga yi ñu koy saaga nii partout du lu bees quoi. Depuis muy nekk opposition la woon ba ne mu ñëwee nekk ci pouvoir bi nii ñu koy saaga. Waaw, man li ma jaaxal mooy lan moo tax le procureur autosaisir quoi pour ñu arrêter Adama Fall. Xanaa du procureur dafa autosaisir comme nii rek, jékki-jékki rek autosaisir? Am na ay fait yu tax mu autosaisir. Léegi fait yooyu noonu mi ngi ci, mi ngi ñëpp a ngi ci teg seen bët. Mais chaque fois li ñuy wax rek, gis nga wax ji buñ ko raay raayal quoi, gis nga la merde défendre sempre la merde, c'est ça la vérité. Gis nga justice bi ni muy doxee nii, lii du justice bi mooy accompagner projet bi, parce que non mais c'est du n'importe quoi. Nit day toog ci plateau yàq as gor, tuumaal ay nit, ay gor, yàq ko ba mu yàqutoo, après dem ba ca fin ba mu ne il paraît quoi. Sénégal moo neex. Après ñu dem justice, ñu ne loolu kenn mënu ko ci arrêté quoi. Loolu ban justice la? Léegi justice bi ngeen yaakaar ne justice bi mooy arrêté Macky Sall, ngeen yaakaar ne justice bii nii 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 mooy jàpp sàcc yi. Non, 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 man gëwuma ne justice bi moo koy def quoi. Avec justice bi, avec ni muy demee nii, moo tax chaque fois ñuy taxaw di daggal ndey Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñu leen di daggal ay ndey te du mujj fenn avec justice bii nii. Lii mooy dëgg. Gis nga affaire bi bu ñu ko raay raayal, nañu wax dëgg bi rek te Yàlla tax. C'est une merde ça, lii xew ni c'est une merde. Kenn xamul ban justice la lii. C'est ça la vérité, c'est une merde. Nit mooy taxaw saaga nit publiquement, après mu dem justice ñu libéré ko mu dem. En tant que premier ministre, en tant que président, toog wax la lu ko neex ci plateau. Jamonoy Macky Sall, kan moo ko ñemewoon dem ci plateau toog saaga premier ministre wala nga saaga président? Macky Sall, ñi ko doon saaga ñëpp kenn nekkul Sénégal. Mais Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom, ñi leen di saaga ci plateau yi la ñuy dem, ñu leen di jox parole, ñuy toog di dagg ay saaga. Waaw, ñoom ñi leen di saaga ci plateau yi la ñuy dem, ñu leen di jox micro, ñuy dagg ay saaga. Dégg naa ko arrêté nañ Assane Diouf, jarul ñu koy arrêté, nañ ko bàyyi. Gis nga, parce que day dem ba benn moment dootul am sens quoi. Man fi mu toll nii dootuma défendre képp ku ñuy daggal sa ndey, dootuma la défendre quoi. Muy Ousmane Sonko muy président Bassirou Diomaye Faye, képp ku ñuy daggal ndeyam, man du ma la défendre. Qu'on se dise la vérité, ñun projet bi la ñuy défendre. Léegi nag, bu fekkente ne ñëw ngeen ba ci pouvoir bi te mën leen jël seen loxo ngeen tàpp ko ci affaire yi, mu tegu ci yoon. Ah, ku ñuy daggal sa ndey, man du ma la défendre. Ah, nañ leen bàyyi ñuy daggal seen ndey rek, la vie continue quoi.
Waaw, salaam salaam sama gars yi, di leen bëggee, ah, di leen char. D'après les informations, dëgg nañ Adama Fall bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Bettu ma nag, du ma bett. En tout cas, justice bi ma gis nii dafa mel ni ñoom dañ leen fee teg pour que booy Pastef yi, bu ñu diffamé kenn, ñu gaaw réagir, jàpp tëj ci kaso bi. Di wax ni yéen booy patriotes yi, yéen booy Pastef yi, yéen influenceurs yi, am leen fulla, ngeen am fayda, parce que ba ngeen waree xeex projet bi, xeex ngeen ko. Ba ngeen ci waree tuur seen deret, tuur ngeen seen deret. Ba leen ci waree tëj, tëj dañ leen. Kon bu leen nangu kenn di leen def ay nagu sarax. Loolu leer laa leen di wax nag, parce que lii ñu gis nii, non, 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 man gis justice amagul fii, parce que Adama Fall mënul taxaw tenir ay propos jëmale ko ci premier ministre, nekk nit ku gën a jox cër ci Sénégal. Tey mu jël ay tuuma teg ko ci rakam, tey mu dem tarafe ko ci. Te pourtant Adama Fall l'avait dit, ne woon na carrément gisaguma justice booy tëj. Mais nag lii ma doo bett. Farba Ngom bu demee suba ñibbi këram, ma doo bett, te duma sax kaas nag, parce que nag ñi ngi koy bëgg mis. En tout cas, am leen fulla, ngeen am fayda, patriote yi, influenceurs yi. La ngeen waroon xeex, xeex ngeen ko de. Man la ma waroon xeex, xeex naa ko pare. Instant yi door ba fi nekkal kenn, xam nga, di daw sa ginnaaw. Jamais de la vie. Sama bopp laa tal, sama ay njaboot laa tal, parce que li ñuy gis nii dafa metti quoi. Parce que ñii buñ faloo ba léegi presque 11 mois tey, ñi fi dee, ñi fi rey, ñi ko def, ñi ngi ci dëkk bi di taxawaalu, jàppuñ ci kenn. Balaa maa dee ñu naan procédure, procédure. Nañ ñu réagir, justice bi na réagir. Instant bi ñëpp ñëpp ñi ngi koy wax. Sénégal da ngay dem ba yow doo sax comprendre, doo comprendre, parce que li ngay gis, maanaam lii di raam nii ci ñag bi la jëm. Franchement, lii dafa metti, dafa metti. Mais nag, encore une fois, patriotes yi, influenceurs yi, nekk leen seen bopp, nekk leen seen bopp, parce que fii ku fi diffamé nit, waa APR yi buñ la yóbboo ñu la def ma diffamé, dañ lay jàpp tëj. Te ñoom lu ñu mënti wax, bu ñu demee ñu bàyyi leen. Wasalaam.
Salaamaaleykum chers patriotes. En fait, ñu bëri li ñuy réclamer mooy réew mi am na indépendance, am na démocratie, mais justice bi ba tey ci maslaa ak bëgg ñuy wax ni justice bi dafa am liberté moo tax ñuy def yi ñuy def. Liberté ak libertinage nag dañuy jege, xaw a jigewoo, ñu nuroo, waaye soree nañ. Instant bii nii, maanaam li justice bëgg a maye libertinage lay doon, mooy lu neex waaye def, te bu boobaa ku ne mën nga fajal sa bopp. Adama Fall, ku ne gis na li mu doon wax bi mu demee, tegu ko fenn, ci ay fen dong la ko tegoon, parce que bi mu demee devant le juge, loolu la wax, maanaam ay tappale réew la, maanaam tegu ko ci benn document bu leer. Assane Diouf nag jàpp nañ ko mu wax loo xam ne tey jii ci jamonoy Macky Sall, képp ko waxoon ci kaso bi ngay deewee. Muy dem bay dem ci ay wayjuru Ousmane Sonko. Fii nag la ñuy xaare justice bi ba xam justice bi dafay nekk pour masla wala dafay nekk.
Sama yaakaar waay tas ci réew mi de, réew mi sama yaakaar ni waay tas daal. Man daal, wax dëgg Yàlla, xam nga rupture la ñu woote, xam nga, waaye mbir maa ngi waaj a xaw a jaxasoo bopp bi de. Ah, mbir mi kat léegi da ngay toog wax lu la neex, wax say kàcc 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 ba kàcc bu dara nekkul, wala nga tuumaal as gor, diffamation, te dara du la ci fekk, dara du la ci fekk. Waaw, wala nga toog saaga kilifay réew mi, wala nga wax leen lu ñaaw, dara du la ci fekk, dañ leen convoqué rek bàyyiwaat la. Waaw, dëgg Yàlla nag, lii bu fekkee li may rupture de, man moom rupture bi bëgguma ko moom. Bu fekkee li may rupture bi bëgguma ko de, billaay bëgguma ko. Ah waaye yéen bàyyi waaye mooy loolu waaye. Ah, ku fi wax lu la wóorut na la teg ci yoon, ku fi joxe information bu dul dëgg na la teg ci yoon laa wax. Ah, bàyyi leen caaxaan waay, suñu yaakaar waay tas de.
Waa Sénégal, man dafa am lu ma naqari quoi, te bu ma ko waxul rek su ma tëddee du ma nelaw. Guddi na trop. Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, man mënuma concevoir, man Mbaye la patriote, golo gu jóg, xaj bu jóg, mbaam bu jóg, toog ci plateau télé ak rajo di leen traité di n'importe quoi, bay àggate di leen saaga. Man bañuma ko critiquer. Am nga droit bañ a ànd ak président Diomaye ak Sonko, am nga ci droit, mais mënuma nangu ay xaj toog ci plateau télé ak rajo di leen saaga. Rawatina Ousmane Sonko lañ mënta digérer. Ñoom seen xol bi gis Ousmane Sonko, gis seen butit yi lañ yemale, mais dinañ dee. Léegi bu fekkee nag dañ leen di def yooyu, di leen wax, di leen saaga, yoon bu leen woo 2 fan, 3 fan, bàyyi la ñu ñibbi. Après ñu fëggaat seen dënd génn: non, ñun li ñuy wax ragaluñ ko, ñun faalewuñ leen. Te Macky Sall yónnee leen, di leen jox xaalis, di leen jéem leen jaxase xelu nit ñi. Bu fekkee nag mun ngeen ko digérer, wax dëgg Yàlla, man dinaa ko digérer, amul problème. Ak lu ma métti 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 dinaa ko digérer. Waaye nag li jëm ci Sénégal, mayewuñ, saraxewuñ, jéggalewuñ, jëlelewuñ. Tegal leen ñu Sénégal ci dëgg ngeen ñu woo. Jub, jubal, jubanti ngeen ñu teg, da ngeen ñu fekk ñu dox ci jub ak jubal ak jubanti. Képp ku sàcc alalu réew mi, ak koo mun a doon ak foo mun a bokk, nañ ko traqué mu delloo si alal ngeen pare tëj ko ci kaso bi. Tabaxaat Sénégal gu bees tàq. Ngëm-ngëm googu lañ am ci yéen, am ci yéen yaakaar ba tax ñu ànd ak yéen.
Sama gars yi, siyaare naa leen. Man de xamuma kan, waaye man instant yi sama xol bi ni muy def, barki Seydina Mohamed, jamono ji génn ci Pastef laa gën a gis sax. Jamono bii ni man pour man génn ci Pastef laa gën a gis, ndax justice bi jamono ji ni muy doxee, jàpp naa ne justice bi fi nekkoon nekkaat fi, yaakaar naa ne moo gën si jamono bi, yaakaar naa ne moo gën. Ndax boo mënee jàpp Adama Fall mii nii, boo xoolee ñin ñi nekk pouvoir, ñin ñu dem wuyu ji ñu tëj ñu moo gën a yomb fopp ñoom ñi nga xamante ni nekkuñ pouvoir ñu dem ñu tëj leen moo gën a yomb. Ñin ñu dem ñu tëj ñu moo gën a yomb fopp ñoom ñu dem tëj leen. Ndax Adama Fall bu mënee toog daan ne président bi may tëj baayam juddoogul, ku mën a wax loolu, maanaam ku mën a wax loolu, kooku jàpp naa ne kan lim naan rakki Sonko mooy nangam ak nangam, waxam jooju mu waxoon bañ tëj ko ci, bañ woo ko ci, gëm naa ne loolu mu wax noonu kan dëgg la, kan dëgg la. Li tax ñu mën koo bàyyi ñun, gëm naa ne loolu mu wax dëgg la. Adama Fall ñaata yoon ñu woo ko bàyyiwaat ko, ñaata yoon ñu woo ko di ko bàyyi, dafa yomb. Man sama xol bi ni muy daggatoon yi, génn Pastef laa gën a gis. Léegi naa booy patriote yu bari nag instant yi dañoo mer, te li leen merloo leen donc la muy Adama Fall mi ni ñu ko bàyyee dafa yomb. Gis nga lii tànk moo ngi dox, képp koo xamante ni waxtu nañ la dara, doo dem doo lijjanteeg justice, maanaam da nga koy fajal sa bopp, da nga koy fajal sa bopp mu jeex takk. Noo ko fajee rek baax na, noo ko mën di fajee rek baax na. Kon comme Adama Fall lañ mën a invité mu wax wax ju rëy jii nii ci bi ñu ko bàyyee, kan la muy wax dafa nekk dëgg te koo teg fu wóor, moo tax ñu mën koo bàyyi. Kan nag nañ leen jàpp ne ñun ñëpp nguur gi ñoo ngi def lu ñëgut mu jeex tàkk. Yéen ñëpp jàpp leen ne Adama Fall mi mu wax dëgg la, comme que ñoo ko mën a jàpp nii bàyyiwaat ko ci zéro, li mu wax dëgg la. Assane Diouf nag yóbbu nañ ko, moom it na xelam dal, day génnaat léegi, du sax yàgg. Na xelam dal ndax dañ koy bàyyiwaat. Képp koo xamante ni amoon nga yaakaar ci justice bi rek, c'est bon nga jël yaakaar ji sànni ko sa xaj. Képp ko amoon yaakaar ci justice bi rek, jël yaakaar nga sànni ko sa xaj mu jeex tàkk. Ndax ñii ni ñuy doxale dafa ëpp, dafa ëpp lool. Te képp ku gëmul ne Adama Fall li muy wax nag dëgg la, yaa xam, mais loolu mu wax noonu moo am, moo tax ñu bàyyi ko.